Te wóor na Sëñ Touba, je défie quiconque. Stade bi, bu ma fa duggee fekk fa nit, dinaa rendi suma bopp tey. Su ma duggee si stade bi ren gis fa nit tey, ma rendi suma bopp. Doo fa gis nit. Ñoom ñëpp dem nañ seen yoon. Mu ngi nii, ñoom ñoo ko wax. Mu ngi nii, mu ngi nii. Ay, liir leen commune de Bignona. Mu ngi nii, mu ngi nii. Liir leen, liir leen, liir leen. Mu ngi nii. Durée des travaux 4 mois. Stade bi def na 8 mois daanaka. Bàyyi ma yow. Mu ngi nii, mu ngi nii. Lii rek sama yoon nekku ci, du ma ko liir. AGETIP, dimbali ñu si jëmmi Sëñ Tuuba. Les jeunes de Bignona dañoo sonn, jeunesse Bignona dañoo sonn. 4 mois ñooy war a livrer stade bi. Stade bi jingeen ni mu leen war si biir stade bi. Kaa leen ma wax leen stade bi nu mu mel.
Lay fay Azura, di kontaan bu baax si sa teewaay fii, ñëw seet suñu ci Bignona. Waaw, donc yàgg nga ñëw Bignona, tey nga ne ma il faut que ñu dem xool stade bi fu mu toll, ñëw waxtaan tuuti ci wàllum stade bi pour que ñëpp xam na mu demee. Ministre Moussa Bala Fofana ñëwoon na fi joxe instruction par rapport ak liggéey bi, ne bëgg na décembre gars yi livrer stade bi. Ñu ngi tey le 25 novembre.
Ah d'accord, le ministre, il est venu ici.
Ñëw na ba fii si stade
Mu joxe mot d'ordre ne décembre nañ pare stade bi.
Décembre na fekk gars yi pare.
Stade bi mënul pare décembre, musul.
Non, musul, mënul pare parce que xoolal gars yi. Pratiquement Entreprise
Amul. Lii mënul pare décembre. Lii ku ne mën na pare décembre, mu ngi lay nax.
Entreprise yi dañoo
Le ministre di nga, le ministre, maa ngi lay interpellé, Khady Diène Gaye. Di nga, il faut prendre vos responsabilités. Di nga, on peut pas laisser faire entreprise boo xam ne depuis 2 ans avant ñuy ñëw. On peut pas. Stade bi nii, waa Bignona dañoo soxla seen stade. Les jeunes de Bignona dañoo soxla seen stade su lu gaaw nag. Mais ça mënul, ku la wax nii mën na ko defar moins de benn weer, amul fenn. Lii stade, lii pelouse bi, lii tracé wuñ sax pelouse bi. Lii tracé pelouse bi rek de tribord à bâbord defaguñ ko. Lii mënul pare décembre, même bu fekkee Moussa Balla Fofana wax na ko. Fii amul kenn ko fi gis. Xoolal lii, fii ko fi gis, gisuñ fi kenn, kenn xëy.
Livrer stade bi. Ñu ngi tey le 25 novembre.
Ah d'accord, le ministre, il est venu ici.
Ñëw na ba fii si stade
Mu joxe mot d'ordre ne décembre nañ pare stade bi.
Décembre na fekk gars yi pare.
Stade bi mënul pare décembre, musul.
Non, musul, mënul pare parce que xoolal gars yi. Pratiquement Entreprise
Amul. Lii mënul pare décembre. Lii ku ne mën na pare décembre, mu ngi lay nax.
Entreprise yi dañoo
Le ministre di nga, le ministre, maa ngi lay interpellé, Khady Diène Gaye. Di nga, il faut prendre vos responsabilités. Di nga, on peut pas laisser faire entreprise boo xam ne depuis 2 ans avant ñuy ñëw. On peut pas. Stade bi nii, waa Bignona dañoo soxla seen stade. Les jeunes de Bignona dañoo soxla seen stade su lu gaaw nag. Mais ça mënul, ku la wax nii mën na ko defar moins benn weer, amul fenn. Lii stade, lii pelouse bi, lii tracé wuñ sax pelouse bi. Lii tracé pelouse bi rek de tribord à bâbord defaguñ ko. Lii mënul pare décembre, même bu fekkee Moussa Balla Fofana wax na ko. Fii amul kenn ko fi gis. Xoolal lii, fii ko fi gis, gisuñ fi kenn, kenn xëysul. Te on est le lundi. Maçon amul lundi ak dimanche. Bu xaay bi xasee tegu, ciment bi tegu, suuf su tegu, lépp a ngi fi. Mais nañ bàyyi xel loolu.
Mën nañu wax ni que entreprise yi nekk di liggéey ci stade bi, ñoom ñoo joxul fulla waa Bignona. Donc respecté wuñu tamit seen engagement par rapport ak liggéey bi. Bon, mais li ñuy gën a ñaawlu mooy liggéey bi nekkul ñun suñu loxo, dañ ko jëbbal waa AGETIP. AGETIP moom moo engagé entreprise yi daanaka. Donc ñun, entreprise boo ci woo, mu ne la awma affaire ak yow, AGETIP laa amal affaire. Donc loolu moo ñu gën a sonal ci liggéey bi. Bu yéexee, bu sooxee, c'est parce que amuñu une mainmise directe ci entreprise yi. Darosa mu ngi nii depuis 2020 ba léegi mu ngi traîner, tey suba, tey suba, tey suba, ay benn maçon, ay ñaar maçon ñoo fi ñëw liggéey. Donc pour wax ni que war nañ mën a xoolaat sax loolu, nguur gi ci boppam moo war a xool naka la ñuy doolelee collectivités yi par rapport ak entreprise yi, parce que gis nga, dañu lay wax ni que boo résilier contrat bi, da nga ciy perte lii, da nga ciy perte lii. Après nga war a lancer at beneen marché, li ngay dese ci xaalis mënul permettre nga yegali liggéey bi comme nu mu waree. Donc entreprise bi nga xamante ni gagné na marché, am na ay clause, mais na AGETIP dagg clause yooyu, na ko appliquer. Mooy maanaam entreprise bu deful liggéeyam, mais ñi dagal ko ay pénalité, parce que délai passé na ba ñuy wax leneen. Donc fu mu toll nii.
Muy entreprise bi yor wàllum gazon bi, ERGC moom moo yor gazon bi. Nu mu tudd, ETM ñoom ñoo yor wàllum projecteur yi. Darosa moom moo yor wàllum Tribune bi ak mur de clôture bi, mooy clôture kii bi, grille de protection bi.
La turbine la.
Donc pour dire que liggéey bi yéex na yéexaay boo xamante ni man amatuma lay bu may wax waa Bignona. Waa Bignona muñal nañ ma 2 ans, mu ngi nii du ñu dugg ci troisième année fekk suñu stade parewul. Donc fii lañ bëgg a fubal nawetaan déwén. Loolu nag, il faudrait que ministre yi tamit ŋànk mbir mi, ñu jàppale ma.
Man li may wax, je lance président de la République, monsieur Diomaye Faye, suma papa nga, suma xarit nga, waaye dafa am yow xam ne aussi tamit il faut que nga sévère si lii. Bignona moom, wax dëgg Yàlla, dañ leen seetaan saa moom. Dama leen koy wax ngeen dégg ko. Bignona amatul leen lu ngeen Bignona desul leen dara dara dara. Di nga les hommes de Bignona là, les femmes de Bignona là, les jeunes de Bignona là, desutul dara waa état. Moo gënoon.
Waaw, daral bi après.
Waa si.
Mais dama naan.
Mais lii moom, monsieur le maire, may ma tuuti rek, may ma tuuti, may ma tuuti. Lii moom du soo combat. Les instructions, amul benn maçon. Ñu ngi nii, maa ngi fiy yuxu soo ba léegi, gisoo maçon bu génn la looy def nii. War naa ma dugg sax ñu la arrêté tableau ba boo demee dañ laan liñ la wax dafa leer.
4 mois.
Il sera livré dans 4 mois. 4 mois passé nañ 4 mois et ça maçon dafa am looy rus ak looy bañ. Nga ne wóor na Alquraanu Karim, wóor na Sëñ Fallu mi may yaakaar. Man Assane Gueye, su ma noon suba dinaa rey suma bopp, suba dinaa rey suma bopp. Fexe leen libérer affaire bi, loolu mooy dëgg. Jeune bi ñoo dañoo bëggal football fii nawetaan, duñu xaar jeunes yi xaaruñ nawetaan de. Noor bi dañu war a ma foofu.
Waaw.
Noor bi xam ngeen ñu ne miir bi moo war a séparer stade bi ak tribune bi. Gisuma jeune bu gën a jeunesse bu gën a yaru jeunesse bi Bignona. Badiane Khady Diène Gaye, dimbali ñu si jàmm, ñëwal fii xool stade bi. Ay promoteur yi ngeen dégg stade bi defuñ fi dara, genre rien foutu ici. Kii rek nangam nangam si, parce que c'est lui le maire, am na droit di leen surveiller. Man le maire dama koy surveiller de. Dama lay wax benn affaire de, le maire là, dama lay wax benn affaire de, dafa leen stade bi. Ça c'est mal, ça fait mal au cœur nga gis stade bi toll nii, jël livre xaalis bu bëri def ci, ah ngay gis ay garab, ay bëy defi. Kenn mënu fay ñëw di tux wala di fo wala di sàcc fu mu tuxee. Man waxuma la ñuy tux fii yàmbaa wala leneen, tux rek ñëw sànni fii, li yëpp tàkk boy. Ñu ne voilà, am na matériel yi fa nekk sa waaw, dafa bëri ay matériel, y a rien du tout. Ay plantes moo fi nekk, lii moo fi nekk. Te dañoo daan ni ba koy pare bay installé courant bi bay lamp. Waaye man appui sur la gâchette dinaa ba waaye lii dafa métti si xol, lii dafa métti. Gis ngeen kenn nekk matériel bu toll nii, xool leen yëpp ay matériel, rien. Tey nit bu jógee këram bëgg a jël lii sàcc, day ñëw dugg nànk wala plafond bii, lii bi mën naa kii bi vent bii, lii planche bii. Tey su ma ko bëggoon a sàcc, c'est facile, damay génne naa ko mel ni man fii laa dëkk, amul gardien, y a rien du tout. Danoo sëri noo danoo réew, loolu ñu wax, dañuy wax de. Leen weñu kii de dana leen moom defar na, waaye tagagul sax, tribune bi pareegul. Xanaa balaa ngaa wax goxee gaso bi lii ñu ak aj ko si kaw lii kañ ngay aj lii poto yi boo koy jàpp ba koy ba mu taxaw ba ngay jëtiwaat yii nii seene ko defar courant bi mu dugg, lampe yi tàkk, peinture bi ñëwagul, dara ñëwagul. Nga ne yow da ngay nga ne yow stade bi pareegul. Police waxuma la waxu police de, fii laa wax, fii nga teg ay sièges. Les enfants de bi ñu ne ñu ngi toog ne jour yaa ngi toog di entraîner, di am ay terrain yoo xam ne fële ko fële seen tool yi maam yi. Bu ëllëgee beneen tool bi ñëw ne jox la ma sama tool bi, jeunes yi jàppante ak ñoom. Tey jeunes yi fii leen am, son excellence, jeunes yi fii leen am, jàppaleel jeunes Bignona yi. Les jeunes de Bignona amatul desitul lu dara. Lii benn passage la rek. Stade Bignona baa ngi ne yëngal nii, caméraman xool leen, xool, filmé na stade Bignona bi. Ñu ne lii mooy pelouse Bignona bi, ndax pare na? Est-ce que lii pare na? Est-ce que lii Moussa Balla Fofana wala ministre des sports, est-ce que lii mën ngeen ma jox solution? Ma jox leen ma solution dans les commentaires là. Il faut ngeen tout, je veux des solutions à ça quoi, pour ngeen jàpp ne lii yoon ma wóor na Alquraanu karim. Machine yi du tàkk, machine yii buñ indul mécanicien du tàkk, man maa la ko wax. Léegi nag, comment on peut donner des milliards pour stade bi pare, machine yaa ngi nii? Li yow lii bu gaaree bi muy tàkkee, loo lu tàkkul day panne. Puis boo ko taalee mu ne gëgëgëgë puus. Waaw, ñu ne panne, ñu ne génne waat nañ, génne waat dafa début non.
Machine, il faut ñuy fonctionner, di dox. Machine doxul, stade bi doxul, tribune bi pareegul, pelouse bi pareegul, machine yi panne nañ. Moo ngi nii seer Yàlla, ñoo ngi noonu.